Ci li nga xam ne nag moo gën a fës instant bi, nit ñi di ko waxtaane, mu nekk sur la toile, muy audio Kouthia yeeg ki nga xam ne mooy Amina Poté.
Ndeysaan, ndeysaan.
Coow li bëri na. Kouthia moo def deful, gis nga kenn ku nekk ci def sortie. Amina Poté tamit génn na ci wax ci bay jooy, def tamit ay révélation. Nan nga gisee?
Moom lu muy jooy moom?
Mais liñ ko tuumal parce que dañoo giwin la moo Viviane, doomu Viviane bi.
Non, xam nga tey jii Non, xam nga tuuma yàgg na am ci réew. Waaye na nga fexe ba buñ lay séntu ci gaalu xaj buñ la ca fekk.
Dëgg la.
Loolu am solo. Tuuma moom yonent bi gën ñëpp teg nañ ko.
Dëgg la.
Donc buñ la ko tegee, na nga ànd xolub muñ te xam ne Yàlla moo ko teg natt boobu. Benn mooy yërëm naa Kouthia ci benn côté. Ndax di ma dégg ñu ni jabaram la. Waxtaanu biir nekk diggante jëkkër ak jabar nag dafa yaatu.
Dëgg la.
Ndax lu ne ci am. Yàqante seeni waajur sax mën na ci am.
C'est vrai.
Ndax diggante jëkkër ak jabar la.
Dëgg la.
Waaye ndaw si génne vidéo audio yi partagé ko. Mooy jigéenu Iblis. Te Yàlla dafa xool li ñu gën a bëgg muy jigéen ak xaalis. Mu jël saytaane def ko seen biir.
Seen biir, c'est vrai.
Bu dee xaalis saytaane la. Bu dee jigéen dafa làmboo saytaane. Ndax mën nañoo defar, mën nañoo yàq.
Dëgg la.
Jigéen mën naa defar, mën naa yàq. Ku dugg kaso, jigéen wala xaalis moo la fa yóbbu.
C'est vrai.
Jeex. Donc kon tey jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi, nga xam ne li fi am musu fee am, war nañ di xoolaat seen njaboot gi ñu war a am ñoom après. Ñoom seen doom yi ñu war a am, xam ne seen doom yooyu war nañoo mën a doon dara ci réew mi. Bu ñu xalaatee ne seen yaay de moo toroxaloon diw ci réew mi, gàcce lay nekk ci seen doom yi. Ndax alal bu mu leen jaral yenn yi, bu dee dañ laa fay 1 million, 2 millions, doo ko lekk un mois, 2 jours nga koy lekk wala 3 jours mu jeex, xaalis bi du dara. Nga yàq nag léegi dem bono. Gis nga nag góor moom kenn mënu ko yàq.
Dëgg la.
Tey jii nga gis benn Modou Amar ñu génne ay awraam ci mbedd mi, bu mu leen def kaa. Moom leen du ma metti ndax Day xëy mu jeex, góor la.
suba suba day xëy mu jeex.
Tey góor bu seqee jigéen lu ne xew na fa. Lu ne mën naa xew diggante ñaari gel. Comprendre nga? Kon tey bu ngeen xëyoon gis Modou Amar awraam wala nangam, bu mu leen metti ndax man du ma metti. Lu ne jaar na fi fii, lu ne am na fi. Waaye nag ngeen gis Modou Amar sa gët góor di seet moom, ne leen metti kay. Bu ngeen ma mënee taal sax xee taal ma.
Ok, ci li nga dugg noonu sax la ñuy waxtaanee, maanaam audio yi dañ cee dégg benn boo xam ne moom lañ ne Kouthia moo ko wax, mu tudd ba tudd li nga xam ne mooy turu Pape Cheikh Diallo, borom ñaari tur yi, coow li bëri.
Ah, day jur doo wax.
Waaw.
Lu tax mu tuddee ko
Ah, mais ci ay tuuma.
Teg na ci
Yàlla rek a xam, xamuñu. Audio bi ñu génnee démb, ñun ñëpp ko dégloo, déggandoo.
Waaw, xam nga tey jii tamit audio bi génn, mais yéen tamit journalistes yi am ngeen ci part de responsabilité.
Amuñ ci benn part.
Xaar, xaar rek, xaar rek.
Waxal.
Kouthia seen naataangul métier la.
Bu baax, suñu doyen la.
Tey bu amee lu mel nii, am na site internet yu bëri yoo xam ne buñ leen ko joxoon sax waruñu ko mën a dugal.
Site internet dugalu ko sax.
Xaaral rek, taxawal rek. Waaw, dugal ngeen, am na audio, dem ngeen ndaw jël ndaw si muy Waaw, xaaral rek.
Audio yi TikTok lañ ko
Dem ngeen jël ndaw si muy lëfër lëfër yi yor mi ko rey.
Non, déclaration lay def.
Waaw, mais déclaration di lëfër lëfër yi wax yoo xam ne ay waxu di menace. Gis nga nit, même bu la tegee lu gën a métti si àdduna, bu nekkee ci naqar, bul ndamoo naqar loolu mu ne.
D'accord naa.
Ab jullit baaxowul loolu.
Dëgg la.
Naqarlu ko, bàyyi ko sunu borom.
Dëgg la.
Te xam ne sunu borom ëpp doole ñëpp. Comme nga gis naa moom naqarlu affaire bi ba pare am mbégte ci li dal Kouthia.
Waaw, jigéen moo toll foofu.
Waaw, moom laa la wax, ba pare am mbégte ci li dal Kouthia. Yéen nag part de responsabilité bi mooy damay gis tey ñi nga xam ne nekkuñu ci réew mi fii Sénégal, te duñ teg seen tànk fii ci réew mi.
Dëgg la.
Xalaatuñu ko sax.
Tekkiwuñ dara.
Tekkiwuñu tus.
D'accord naa.
Jël seeni téléphone di def live, di yàq suñu doomu réew. Ñi nga xam ne ci réew mi la ñuy yeewoo tey bégal doo waa réew mi. Kouthia bégal na ku ne. Malade bu tëdd, Kouthia bégal na la. Ñi ci prison yi, Kouthia bégal na leen. Tey jii kenn nekk fële di def live ci moom. Ñun site internet yi nekk fii ci réew mi war a protéger suñu waa réew, war a protéger suñu réew, ñooy jël tey live am yooyu di ko partager ci seen site internet yi.
Ok, d'accord naa ci point boobu.
Man loolu rafetlu wuma ko.
Ok.
Parce que xam lu tax? Kële du ñëw fii.
Waaw.
Xalaatul teg tànkam Muy nu mu tudd Tunkara, di Mora Morguer, di bëy wi nu mu tudd, xaw ma nu mu tudd bëy wi.
ñee ñu rëq ndiggam. Kan la?
Si ket bi, waaw. Di ñeneen ñeneen, ñooñu ñëpp kenn du teg seen tànk fii ci réew mi.
Mu ngi niroog béy.
Déggu li ma wax, kenn du teg sa tànk ci réew mi. Léegi yéen waru leen a may ñooñu accès sax ñu yàq doomu réew mi.
Waaw.
Rawatina koo xam ne maanaam nu ñu koy patriote la suñu réew.
Waay.
Parce que yóbbu na drapeau Sénégal nag fu ne, yàgg naa bégal réew mi. Am déet? Ngeen nangu moom kooku def live di wax lu ñaaw lu nekk ci kooku. Site internet li nga xam ne yéen kooku bokk liggéey bi muy journaliste la.
Waay.
Ngeen jël ko partagé ko ci seeni site internet.
Mais est-ce que tamit Kouthia
Xaar rek ma yeggale. Te xam ne Kouthia lu mu yàgg-yàgg nattu la bu ko dal rek.
Waay, c'est vrai.
Waaye bu paree ba reprendre ba nekkaat nit, dina am lu ko metti ci digganteem ak ay journaliste.
Parce que borom kër la sax.
Borom kër la. Dina am, mën na cee jaaree sax dee nii. Kouthia mag la nag.
Mag la moom.
Jabet.
Alaaji Abou 30 ans de carrière moom du xale
Te daa jabet. Ah, bu déggee nouvelle bi mel nii.
Tension bi yëngutu, jabet ba day yëngu.
Dëgg la.
Day fanaane hôpital.
Te lii dafa métti sax.
Daanu ko maa xañ na ci.
Bu dee sa bu dee
Mais bu ñu defaatee replay tuuti.
Acca.
Maanaam ci Amina Poté ni mu commencé. Tentative yi nga xam ne Alaaji Abou Bilal teg na ko ko. Mu ngi ci tudd sax benn xaritam bu tudd Marlon, nekk jarbaatu Madické Niang. Nee na këram la ko bëggoon a yóbbu pour sàkku ko.
Waay waay.
Ku ko fa bëggoon a yóbbu?
Kouthia moo ko bëggoon a yóbbu Amina Poté.
Mu am
Pour sàkku Amina Poté.
Pour sàkku Amina Poté.
Waaw.
Mi ngi ko doon expliquer plusieurs tentatives. Te li tax mu génn TFM ñëw 2STV bi, jógee waat 2S ñëw fi yëpp, mi ngi ko doon expliquer. Est-ce que nekkul na Kouthia dafay door di feeñal wala li nga xam ne daanu ko def doomu aadama yi mooy door di feeñ jaaree ko ci Amina Poté?
Non, tey su fekkoon ne que Kouthia dafa waxal ñu bëri. Vidéo yi kenn ku nekk yor nga yor ma yor ma yor. Te Kouthia laa doon waxal. Te du jabaram. Ñu xam ne loolu lu mu yàgg a def la. Mais jabaram la doon waxal lañ wax noonu jabaram.
Waaw, ex
Moom li ma wax.
Voilà, moom loolu lañ mën a jàpp ex jabaram la. Kon ndaw si moo war a mën a génn leeral ak ña demoon ñaani. Comprendre nga? Ak ña demoon ñaani.
Dëgg la.
Moom bu fekkee jabaram la doon waxal, am na droit waxal jabaram lu ko saf. Bu ko neexee sax yàq yaayam.
Déet.
Si moom jabaram la. Waaye nag ndaw sa maanaam moo tax man boo waxatee yow sax lu leer laay wax ak yow téléphone.
Moo leer de. Waaw.
Non, parce que wóorut.
Toj de.
Comprendre nga?
Parce que ñu ngi wax naan 110 audio la.
Amina 110 audio.
Waaw,
Loolu moom ay wax la rek, 110 audio nit mënul xanaa moom chaque jour chaque jour day enregistré.
Donc bu dee 110 Bu dee 110 audio la moom def na 5 ans coow li.
Waaw, léegi man boo déggee li nga wax noonu ne daf ko yóbboon pour sàkku ko. Comme doon ak Kouthia moom bëggoon a sàkku Amina. Loolu yàgg na. Moom musu ko wax, bàyyi ba tey mu wax ko.
Depuis 2011 la woon.
Ba léegi mu toog ba tey problème am mu koy wax, amul sens.
Mais est-ce que nekkul tamit Dafa
Si. Si, amul sens, amul sens. Xuloo woon nañ fi. Ñëpp jot ci.
Ñu ko yàgg nañ.
Lu tax seen xuloo boobu moom génnul leeral ne kii nangama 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 nangam? Mais doo bàyyi ba tey ngay profité naan yóbbu woon na ma pour sàkku ma sàkku ba ko wóoru la ba xam sàkku na ko wala sàkku ko. Bu ko sàkkoo du génn fii na sàkku na ma.
D'accord.
Néeg moom góor ak jigéen bu ñu fa xasee tëju. Kenn du génn naan man mos na ma wala mosuma. Loolu Yàlla rek xam ak ñoom ñaar. Moom mooy wax ba léegi mais waa ji waxagul. Comprendre nga?
Waa ji wax.
Non, waa ji wax na.
Li mu wax.
Moom lay occa allez-y.
Jabaram la.
Waaw.
Non, waxuma comme li mu wax ci poté li mu wax noonu ne moom moo ko wax. Ne sàkku bi xaw ma lan.
Non, point boobu wax waa ji.
Voilà, wax gu ci. Li kay moo génn rek ne moom yóbbu woon na ma bërëb sàngam bëgg ma sàkku depuis 2011.
Parce que kee tamit tuuma yi ñu ko tuumal la loon setal deram.
Waaw, xam nga tuuma, déggu li ma wax, tuuma yàgg dafee am. Sama waay. Waaye mii lu ne lañ koy tuumal.
Waaw, mais ku siiw kay moom di nga
Youssou Ndour lu ne dégg na ko. Youssou Ndour lu ne dégg na ko. Mais nee naa la buñ la séntu ci gaalu xaj fekk la ca nga cay lekk.
Dëgg la.
Loolu moo am solo. Fii ñun fii tuumal ay les benn ay góor jigéen bëri na de.
Surtout Showbiz bi moom ñu ngi koy tuumal.
Ak bëri. Man mii nee nañ man damay fayee ko.
Da ngay Ah bon?
Waaw, am na ñu ma koy wax. Waaw, nee nañ man bu mag laa sax kay, loolu lañ Waaw.
Lay wax ni. Di fëgg ñi kii.
Barke Sëñ Tuubaa.
Loolu maa ngi koy soog a
Loolu gars yi dañ ma koy wax. Loolu moom gis nga bul sax sonn commentaire sax ngay dégg ñu ne kii góor jigéen la.
Non, Sénégal moo ñoo gaaw.
Mais noonu buñ la tegee lu mel noonu audio ya léegi audio ya nan lañ def ba génn? Ndaw si moo ko génne.
Si lu ñu wax.
Lu tax ndaw si génne ko?
Chantage.
Chantage. Léegi ndax moom Voilà, léegi poto dafa toog rek jekk saa dégg audio yi moo woo leen ne leen ñëw leen.
Règlement de compte la.
Nu mu demee?
Dañ ko wan.
Poté dafa dégg ni Kouthia dafa jot ak jabaram, maanaam da koo dóor ba yenn yi am ci.
Problème baa ngi noonu.
Mu ne lundi bu xëyee dem TFM dina ko défendre.
Waaye.
Ci noonu mu dugg ci toog.
Affaire baa ngi noonu de.
Mooy audio bi.
Waa léegi moom léegi déglu rek. Xam nga tey jii moom dafa dégg après mu ni day dem défendre jabaru jàmbur. Lu ci yoonam du maanu ana maanu.
Entre.
Waa xaaral rek. Ana maanu. Waa léegi moo tax deal bi lu ñu yàggoon a togg la man sama jàpp.
Ah, loo xam ne dañ ko
Man sama gis-gis lu ñu yàggoon a togg la. Parce que mbir mi dafa gaaw.
Waay quoi.
Audio yi bi mu génne point de presse bi dafa Voilà.
Tembere quoi. Ci même jour bi la génn, ci même jour bi la.
Nit nag Voilà, lépp dafa gaaw. Yàggul.
Maanaam dëgg sa rëx la daal.
Ndëgg li ma jàpp mooy su dee ndaw si mayi Sénégal gi dañ ko war a jàpp tëj ci kaso bi.
Bon, d'après les
Mu jàpp dañ ko war a jàpp mu génne audio yi nan la def ba partagé wu ak kan la àdduna ci deal bi ba audio yi partagé wu.
Donc yow jàpp nga ne
Parce que cent et quelques audio nooy xamee ni bii audio Ndeye Ndack la wala bii audio Bijou la wala bii audio Modou Amar la.
Ok.
Nga tànn ci benn rek génne ko mu tas.
Waaw boobu
Léegi waaw, léegi déglu, nga tànn benn rek génne ko mu tas, tànn beneen boo xam ne ma ngi wax nit koo xamante ni que ndem si Yàlla la. Ah, ngir bëgg a gonfler affaire bi. Nga tànn koo xam ne ñeewantal day am ci diggante kooku ak sénégalais yi. Parce que audio boobu rek day blessé sénégalais yu bëri.
Parce que délégué yow.
Ndax nit ku ñu wan gannaaw, nit ku ñu wan gannaaw, ñu déggaat ay wax ju ñaaw bu jógee ci moom. Sénégalais yi dañuy jël mooy jël toor jox ko Kouthia.
Ok.
Te loolu ba mu koy wax boobu waa ji mu ngi dund.
Mu ngi dund, waaw, si foofu laa bëggoon a parce que audio yooyu noonu ba mu koy wax mu ngi dund boo ko
Mu ngi dund. Dil la man sama gis-gis.
Ok.
Te bu ma nekkoon enquêteur bi, dil bi ñi ci nekk ñëpp laa jàpp.
Yoo koy ubbi nga enquête fu mu ne nii.
D'accord.
Dil bi ñi ci nekk ñëpp laa jàpp. Muy nu mu tudd?
Mais Amina neen day porte plainte.
Bu porté plainte moom ci boppam ba enquête bi am, nañu jàpp ndaw si, ndaw si génne leeral nu mu def ba affaire yi fuité.
Ki partagé audio yi.
Voilà, leeral it ba xam Mor Kouthia dañ doon sëy wala sëyuñu. Imaam yi demoon ñaani ñu génne leen, ñu leeral lépp. Bu fekkee diggante jëkkër la ak jabar nag, waxtaanu loolu yoonu kenn nekku ci.
Kaa boobu dina daas.
Diggante jëkkër ak jabar, lu ne mën nañ ko waxtaanee, yoonu kenn nekku ci. Ndaw si kay moo nekk ku juba di def ay enregistrement rek, dem partager ko. Moo tax dëkk bi léegi Voilà, ma ngi noonu.
Bésu mer. Mais Mais am na benn côté yaa ngi blâmer, d'accord naa ci, mais Kouthia aussi, est-ce que juumul le fait muy déggante ak Adamo, mu koy enregistré di partager waat affaire bi, mu koy expliquer cas bi?
Sutura amatu fi.
Kouthia tamit dafa juum ak Kouthia nu mu toll ci dëkk bi di jël ay kaam di ko waxtaan ak Adamo aussi.
Gis nga tey jii moom Adamo moom. Moom astafurlah, auzu billahi mina seytaani, maa ngi tuubal Yàlla ci tudd tur bi, maa ngi tuubal Yàlla bu baax, di tuubal sëriñ bi ci tudd tur bi. Tey kooku bu amoon sama ay vidéo, bu ko mënee partager na ko partager, su dee xaar sama appel rek du ko jot.
Mais Yàlla.
Man nawloowu ma ko.
Moom.
Parce que waaw fii suñu ñaata doom yu réew yu jigéen la yàq seen der.
Waaye loolu moom.
Suñu ñaata doomu réew yu góor la yàq seen der. Ba pare nekk réew ma fële, te sa yaay nekk fii ci réew mi, mënoo koo gis.
Parce que gars yi ko jox benn importance.
Mooy loolu rek. Tey bu fekkoon ne daa def live, kenn seetaanu ko ci sénégalais yi, wala benn site internet daggul live am dugalaat ko, su boobaa du am benn importance.
Waaw, dëgg la.
Su boobaa kenn du ko xam.
Dëgg la.
Mais ñun ñoo ko may.
Bu ñu demee tey ba koy.